Baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm. Mbokk yi, photo bii ma dugal, xale bu góor bi mbokk la bu nekkoon fii ci Allemagne, demandeur d'asile, Dingendorf la nekkoon. Yàlla dogal démb guddi ci kàttanam mu lab fa, dafa lab. Ñi ngi wër corps bi, gisaguñu corps bi. Waaye li yéeme mooy tamit dañoo xamul benn mbokkam boo xam ne war nañ ko mën a jàll, war nañ ko mën a xibaar. Xamuñu benn mbokkam bu ñu koy tàgge, xamuñu benn mbokkam bu ñu koy xibaar. Moussa Maïga la tudd. Ñuy ñaan mbokk yi, képp koo xam ne xamee nga Moussa Maïga mii wala xam nga benn information ci fa mu jógee, fa mu dëkk, dëkk ba mu dëkk wala ay mbokkam, nga baaxee ñu ko ci Fonsar. Boo ku ci am information rek, ñu ngi lay ñaan li la war a suul nga contacter ñu fii ci Fonsar, xamal ñu ko incha Allah, parce que police scientifique ñi ngi ci, mais gisaguñu corps bi. Dañoo bëggoon bu ñu gisee corps bi, incha Allah, Fonsar def ci na mu daan def, fa mu daan taxawee gor ñi fi jógee. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp mbokk yi, képp ku ko mën nga dugal photo bi, information bi may jàllale ak sama kàddu gi, nga dugal ko ci bépp panel boo xam, panel boo yaakaar rek ne boo ko fa dugalee xëy na dina am ku ñu ci mën a baaxee ay xibaar, nga def ko te Yàlla rek. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di balu ak encore une fois, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.